Li tax nga jóge sa kër ñëw fii, maag sa yaay bokk ndey ak baay, duma la dàq. Wax ma loo joteeg sa borom kër. Yaa ngi lekk, yaa ngi naan, dalaa xas. Waa lu leen jotele?
Ndiyaay moom dafa mënatul.
Lu mënatul?
Daram doxul. Bu bunt bi xësee ba tëju daal, lépp danaan selaw, léppay wàcc.
Xaar ma dimbali la. Waaw. Kii mi ngi tudd Mbégte Kër Gi. Jarbaat nga nag, sa yumpaañ xam na ko. Lan mooy Mbégte Kër Gi? Ñëwal ma expliquer. Coppati def ci meew mu tàng, wala nga coppati def ci sab soow, wala nga coppati mëq. Cey madam, dootu la koŋ de. Cey madam, dootu lay jéppati de. Cey Mbégte Kër Gi mooy kër gi de. Ay kër gu mu ñàkk, ñëppay triste. Bu benn góor jaaxle.
Soo ma laalee, laal nga laalaake. Dem na, dem na, tukki na, dem na, dem na fu sore sore. Dem na, fi amoon jeex na. Dañ ko dumal te deful dara. Gàddaay na, génne ci réew, dugg ci réew. Dem na, dem na, fi amoon jeex na. Bul laal, bul ko laale, laalaake, bul laal, laalaake, bul laal.
Commissaire.
Oui.
Je m'appelle Albouri.
Albouri.
Oui. Je pense que ma femme a été kidnappée.
Kidnappé? Kidnappé nga wax de?
Oui, commissaire.
Ban firnde nga am ci dañ ko kidnappé?
En fait, démb daf ma woo téléphone. J'ai décroché. Mais moment bi may décroché ak moment bi ñuy nangu téléphone bi ci ay loxom benn la. En plus, dafa mel ni ku soxla woon ndimbal. Et là, ça me fait vraiment peur.
Mais da nga ko téléphoné rek, dégg ay bruit de fond, yow nga jàpp ne dañ ko kidnappé. Mais ban firnde nga am bu leer na dañ ko jàpp?
Commissaire, yàgg na maa woo téléphone te du demee noonu. Yàgg naa ko woo téléphone, dafay décroché wax ak man normalement. Kon lii bu amee pour une première fois, am na lu tax. En plus, commissaire, nga baal ma. Je pensais que ne su ma toogee sa bureau jàkkaarloo ak yow, nga ibbi sa machine, li ma lay wax ni dangaa waroon commencer di bind. Déjà mon nom, déjà sama turu jabar, waaye du da ngay téye sa téléphone bi. Apparemment daf mel ni déggoo sax li ma lay wax.
Et ne me parle plus jamais comme ça. Li may def xam naa ko.
D'accord.
Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Je suis désolé. Mais dama bëgg rek nga comprendre ma, parce que jabar bu bees la, jigéen la, xale la, xaw ma fu may teg sama tànk. Je confirme que ma femme a été kidnappée. Te Ibrahima Ndiaye xam naa ko bu baax, génnewuma ko ci.
Qu'est-ce qui se passe, bordel de merde? Pourquoi ils m'ont sauvé? Pourquoi ils m'ont sauvé la vie? Et pourquoi Saga n'est pas avec moi? Ils l'ont sûrement tué. C'est les répercussions de l'échec du sacrifice. Tout se mélange dans ma tête. Je ne sais même pas où je suis. Et combien de temps je vais rester ici. Xaw ma sax man ñaata temps laa nar a def fii. Pendant que bi ñeneen ñi di ma wër, ñeneen ñu ngi yaakaar, ils pensent que je suis mort. Bordel de merde.
Ibrahima Ndiaye, c'est intéressant. Kan mooy Ibrahima Ndiaye?
C'est un ami. Je le connais très bien te xam naa lu mu capable ak lu mu capable. Sama xarit la.
Ah, Ibrahima Ndiaye boobu moom, lu mu seq ak sa jabar?
Lan la war a sekk ak sama jabar, commissaire? Ibrahima sama xarit la, kon c'est normal mu xaritoo ak sama jabar. Waaye xam naa kuy Ibrahima Ndiaye te woo naa ko téléphone, jotuma ko. Dem naa këram, fekkuma ko fa. Te loolu nekkul woon jikkoom. Su ma ko daan woo day jël, wala su ma daan dem këram dinaa ko fa fekk, wala ma xam fu mu nekk.
Yow yaag Ibrahima Ndiaye da ngeen am problème wala da nga am problème ak sa soxna?
Awma benn problème ak sama soxna. Ibrahima Ndiaye laa wóoluwul.
Ibrahima Ndiaye boobu fu mu dëkk?
Fii la dëkk ci ginnaaw. Mën naa laa jox adresse am, mën naa laa jox numéro téléphone am.
Kon mën nañu wax ne ñaari nit ñoo disparaître.
Commissaire, man sama jabar laa xam ne dafa disparaître. Ibrahima Ndiaye mi dama laa teg ci piste parce que wax naa la sama biir, wax na la sama xarit la, te xam naa de quoi il est capable.
Ibrahima Ndiaye boobu da nga ñuy jox numéro ak toutes les informations utiles, comme ça ñun ñu lancer enquête par rapport à ça. Mais nag yow tam bul génn le territoire national.
Xalaatuma ko sax.
Waaw, parce que saa yu ñu la soxlaa war nañ la mën a woo.
D'accord naa, dinaa fi bàyyi lépp, waaye enquête bi bu mu yàgg, commissaire.
Non, ñun xam nañu suñu liggéey.
Elle est fragile.
Xam nañ ñu koy defee. Na sa xel dal, dalal sa xel, parce que am na cas yu gën a alambiqué sa cas ñëw na fi te on a réglé ça. Kon dalal sa xel. Xëy na jaaxle nga, metti na, mais dalal sa xel parce que ñun à la police xam nañ bu baax suñu liggéey, xam nañ lu ñuy def.
J'ai confiance en vous.
Waaw, tapoter leen, partagé. Am nañ article yu doy waar yu bees tàkk. Allez-y. Waaw, mu ngeen passé seen commande. Ah waa, d'accord, waaw, c'est vrai, yow yaa fi ñëwoon jënd la fois passée. Ok, d'accord. Mbaa kontaan nga?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Eh, ça va bien? Excuse-moi. Léegi xaar leen ma pause live bi ñëwaat, dégg ngeen, ma am benn client. Ok. Ça va, monsieur?
Ça va, ba yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi si jàmm?
Ça va bien.
Ça va bien.
Ça va, alhamdulilah.
Merci.
Sama jabar la bëgguloon ay yére quoi.
Ah d'accord, moom ban genre style lay sol?
Pas trop sexy, standard quoi.
Ah.
Ak yu xaw a élégant tuuti quoi.
D'accord, léegi yow ñëw nga ci milieu bu baax bi kay, am nañ fi yu bees yu doy waar. Ok.
Mais yow normalement dama la waroon rey ndax doo nitu dara, mais dinaa la jox une nouvelle chance.
Jërëjëf grand maître, dootuñu may ma beneen chance, dootuñu la mus a wor man ak benn fa.
Bul ma tuddal benn fa fii, benn fa dootul sa mbir, kooku suñu mbir la ñun, dinañ lijjanti ay affaire am. Mais yow beneen dëkk laa lay yóbbu en mission, nga nekk fa, nekkal ñu fa jusqu'à nouvel ordre. D'accord? Loolu bu ko lijjanti. Voilà, tekki leen ko. Et puis bul fàtte ne sa doom bi nga gën a bëgg sa xol mi ngi ci man.
Lalake mbir am na de, faw ma daw Dakar. Benn faa daal ndekete yoo bakkanu Maam Balla la bëgg a jël. Ànd ak groupe am bu bon boobu, xaw ma ay xërëm la ñuy def, xaw ma. Manjoonge bopp bi tëj, jaaxle, xamul lu muy def.
Wala xaar taxawaay amul, doo daw gaaw.
Benn faa du soppeeku.
Eh yàlla mi nga des ndànk nag, comme ñoom duñu ay nit yu baax.
Baax na, tàggul ma Sumayata.
Waaw, dina ko dégg. Di benn faa foo natt mbonam rek weesu na ko. Bona tax mu dem ba tëddee doomam di ngóone jàppata xamu ko. Ku def lu bon, lu bon rek ngay am. Boo defee lu baax, lu baax rek ngay am. Yàllaa ko wax.
Il te faut des habits de rechange. Salia, ak li fi jot a xew yëpp, foog ñu toog ñu waxtaan.
Kan moo la wax lii sama taay la?
C'est des tailles standard.
Ibrahima, danga njootuñ ñi dañuy seet.
Peut-être pas toi, mais moi oui. Parce que sa papa ak Sega, man maa nekk seen homme de confiance. Te seen secret yëpp man xam naa ko. Donc dinañ fexe tout, tout, tout pour jéem a retrouver.
Ñi ñooy ñan?
Peut-être c'est des jaloux. Parce que de toute façon man xam naa ñun kenn bëgguñu.
De toute façon lii nii yëpp buñ leen ko fayee sax baax na, te lu ndaw la. Xeetu ñaawteef yu bon yi ngeen def yëpp ci réew mi, teg nit ñi yu bon, suñ leen fayee lii nii ngeen sant ci sax yéen. Gis nga ñoo bokk benn situation bu ñu nekk, kon ñu jéem a dalleeg téggoo, xool ñu ci génnee moo ñuy arrangé ñun ñaar ñëpp.
Ok, d'accord. Kon léegi li ñu war mooy ñu nekk ay alliés te bañ a nekk ay ennemis, man ak yow.
Dégg naa la.
Cede cete nunkursi de ce. Cede cete nunkursi de ce. Indo Casamance ko ngo zokule mla jeri ingo tiboy. O jikele ma o jikele. Adi simo ko ngo adi simo ko adi silengo ci.
Wali wali jinni wali sababu jinni wa rabbuka yaxliqu ma shaw. Magi Xoos, tey dañoo daje fii tey fas yéene delloo si dëgg, jël kilifteef bi jox ko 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 yelloo.
Te muy dëgg.
Kii moo ko yelloo.
Dëgg la.
Ndax ànd ngeen ci loolu?
Waaw, waaw.
Ànd nañ ci.
Wali wali jinne wali sababu jinne wa rabbuka yaxliqu ma yashaa. Cee! Alam tara kayfa nax ne ne sóori nax ne ne baaba jinne kaburi kab tarsum marsu jaajotul batar lañ, jaajotul batar lañ. Aha. Mbaw, samp nañ la bis ni ki tey. Samp naa la ni guy. Kenn du la déjati.
Yéen, lan moo leen dal? Ngeen di samp kilifa gox gi ci lu dul ndigalu borom dëkk bi. Lan moo tee ñu yóbbu ko ci diggu dëkk bi, jàkkaarloog Maam Wore mii borom dëkk bi?
Bay Biram, man yow yaa may wax ni may fale. Man nga xam ne sama juróomi maam ba léegi ku falu fii ci tund wi ñoom ñoo lay fal. Xam nga lan laa lay xamal? Fii soxlawuñ fi sa xalaat. Muut rek ba mot.
Mot rek. Ragal.
Su naa gis lii.
Waay yow.
Samp nañ la. Bis ni ki tey samp nañ la la guy. Sox bi tàq na ca kaw. Wali wali jiri. Jógal yokkat. Samp nañ la fii ci Xoos. Loo fi dogal lu ne, loolu mooy am. Wali jinne wali sababu jinne rabbuka yaxluqu maa yashaa. Teel samp nañ la.
Fi mu nekk nii nag, toogaay jeex na. Ñaari soxna la ma Yàlla jox. Il faut que ma góorgóorlu nag, parce que ñaari soxna moom yore leen àndul ak tëdd di nelaw. Jéem a yëngu rek, teg ay projet, bañ a xeeb benn métier. Lépp loo xam ne yaakaar naa si sutura rek, naa ci dugg. Yal na ma Yàlla taxaw. Suñu Borom de, dénk naa la sama bopp. Toogaay jeex na. Sama téléphone mooy sonné de.
Donc man, je crois que man maa gën a placé wu tey pour remplacer Ben Fa dans la structure.
Eh, yebal ci kuddu ñu rafet sa gaye. Ben Fa bu amee koy remplacer, man lay doon. Maa la fi jiitu fuuf, fi nga ma fekk, kon maa koy remplacer, d'accord?
Certes yaa ma jiitu, mais maa ëpp profil pour dugg ci poste boobu.
Yéen ñaar ñëpp, li ngeen di wax du seen tiir. Naka la fi grand maître mën a nekkee, kenn ku ci nekk di xalaat ni kii moo war a remplacer Ben Fa wala César? Bàyyi leen ko moom mu xool ba képp koo xamante ni moom la désigné pour nga remplacer Ben Fa wala César, mais du yéene lijjanti loolu.
Yow moom noppil, sa propre intérêt ngay défendre. Li tax nga bëgg a remplacer Ben Fa xam nañ ko, d'accord?
Soo mënul jël sa responsabilité face à cette situation, nga bàyyi ñun les grandes personnes vraiment ñu yootu loolu.
Mais moom am na droit wax xalaatam comme ni ngeen amee droit wax seen xalaat.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Asseyez-vous. Bravo. Je vois que tàmbali ngeen sori ci mbirum Ben Fa ak Saga. Mais vous êtes très courageux. Norwa, lan nga xalaat ci situation bi?
Grand maître, sama xalaat ci situation bi mooy luñ ciy def nañ ko seet bu baax te seetantal ko, parce que cette fois-ci amuñu droit def erreur ci kan lañu war a tànn pour mu jiite, parce que ki nu war a tànn dafa war a nekk profil bu méngóog fi nu jëm ci kanam, li tax ñuy am ndam. Tànneef boobu nag lu nu war a seet te seetantal ko. Beneen bi mooy ñun ñii, képp ku nu mën a tànn, nanu ànd dooleel la te kàttanal la, nekk sa ginnaaw, ndax loolu mooy tax kat li nu bëgg ñu mën ko am. Kon ku nu mën a tànn, wax dëgg Yàlla, jarul nag loolu ñu mën ci di xiiroo wala ñu naan dañ ciy ŋaayoo. Lii kat moo nekkoon sama xalaat, grand maître.
Jërëjëf, dégg naa li nga wax. Je pense que ne Norva muy profil bu baax bi. Te yàgg nañu remarqué ne ku dal nga, ku intelligent nga, ku teey nga, te mission bi dafa ànd ak dal.
Jërëjëf grand maître, ci confiance bi nga am ci man ba jox ko. Incha Allah, confiance bi nga am ba dénk ma ko, dinaa ko nangu, porté ko ba nga am ci ndam, ñun ñëpp ñu boole am ci ndam. Loolu na sa xel dal. Pare naa lépp lu mu laaj pour ci fa fi nu jëm ci kanam nga am ndam, ñun ñu am ndam, dinaa ko def.
Baax na. Ci taarix bu bees lañ jëm. Dinañ la jël nag, dugal la ci société bi, dooleel la ba yombalal sa bépp liggéey, sa bépp mission, incha Allah. Loolu moom mën nga cee bañ am xel ñaar. Voilà.
Li tax nga jóge sa kër ñëw fii, maag sa yaay bokk ndey ak baay, duma la dàq. Wax ma loo joteeg sa borom kër. Yaa ngi lekk, yaa ngi naan, dalaa xas.
Waaw, lu leen jotele?
Ndijaay moom dafa mënatul.
Lu mënatul?
Daram doxul. Bu bunt bi xësee ba tëju daal, lépp danaan selaw, léppay wàcc.
Xaar ma dimbali la. Waaw. Kii mi ngi tudd Mbégte Kër Gi. Jarbaat nga nag, sa yumpaañ xam na ko. Lan mooy Mbégte Kër Gi? Ñëwal ma expliquer. Coppati def ci meew mu tàng, wala nga coppati def ci sab soow, wala nga coppati mëq. Cey madam, dootu la koŋ de. Cey madam, dootu lay jéppati de. Cey Mbégte Kër Gi mooy kër gi de. Ay kër gu mu ñàkk, ñëppay triste. Bu benn góor jaaxle